Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di am kontaante ak mbégte ci yéen bu baax a baax. Di wax rek ne fu ngeen nekk yàlla na fa yiw suñ borom nekk, yàlla na ngeen am jàmm, yàlla na ngeen am xéewal ak sutura. Waaw, yàlla na ngeen am jàmm ak xéewal ak sutura. Di wax ne saa yu heure bi jotee lañ leen di defal waxtaan ngir nit ñi mën cee jëriñu. Tey nag ñu indil leen waxtaan bu am solo lool, waxtaan boo xam ne dañuy ci waxal benn mbuut bu yéeme ci suratu Yaasin. Waaw, ci suratu Yaasin incha allah, nga xam ne képp koo xam ne def na ko dina ci gis résultat incha allah. Waaye nag bu leen fàtte di abonné ci Saloum Asrar ngir jàppale waa Saloum Asrar. Ni ngeen di abonné wax nañ leen ko, dangay suñu paree ba waxal la secret bi di nga am kontaante bu baax ak mbégte. Wallaay yàlla xam na ko. Ni ngay abonné mooy dangay bës ci mbind mu xonq mi, su fekkee ne abonné ko mu génneel la jóolooli bi sa ndeyjoor, mooy kolos boobu noonu. Su ko génnee nga bësaat ko, danga gis mu génne ko ñetti yoon. Bi ca kaw na ngay laal mooy tax bu waa Saloum Asrar dugalee vidéo rek nga mën caa jot. Waaye soo laal ba ca kaw vidéo bi du mën a ñëw ci yow, te kon vidéo mën naa jàll te doo ko yëg. Waaw, vidéo mën naa jàll te doo ko yëg. Waaye nag su fekkee def nga liñ la wax, vidéo bu ñëw rek waa YouTube dañ lay yónnee vidéo bi, xamal la ne waa Saloum Asrar dugal nañ benn vidéo. Mu nekk loo xam ne nii lu am solo la. Liñ leen di indil tey nag muy suratu Yaasin, muy secret suratu Yaasin boo xam ne bu doy waar la te yéeme lool. Am na ñoo xam ne nag dañuy commencé seetaan vidéo tuuti rek arrêté ko, après ñu envoyé la vocal di la laaj, te liñ lay laaj fekk wax nga ko ci biir waxtaan bi. Waaw, fekk wax nga ko ci biir waxtaan bi. Waaye nag képp koo xam ne am nga lu la lënt wala nga am leneen loo bëgg a laaj, bu la neexee mën nga koo laaj ci numéro WhatsApp bi muy 78 588 72 08 ngir nga jokkoo ak waa Saloum Asrar ci WhatsApp bi. Li nga leen di laaj nga laaj leen ko ñu tontu la incha allah. Waaye soo seetaan vidéo bi ba mu jeex di laaj, mën ngaa laaj loo xam ne jàll na ci biir waxtaan bi. Kon secret bi nga xam ne nii moom la ñu leen indil tey moo nekk nii, muy suratu Yaasin. Mu ne naka ngay jàngee suratu Yaasin pour bépp aajo boo xam ne am nga ko, suñu borom subhaanahu wa taala fajal la ko. Mbokk yi, da ngeen déglu bu baax, ñu leen di laaj biir xam-xam bu doy waar bu yéeme yéeme. Ne ku bëgg loolu man ala zalika da ngay julli ñaari ràkk, nga julli ñaari ràkk, ràkk bu nekk jàng faatihatul kitaab benn yoon, inna anzalnaahu ba mu jeex, mooy inna anzalnaahu fii laylatil qadri ci ràkk bu nekk. Léegi nag boo sëlmalee, boo jullee ba sëlmal, wax astaghfirullah 200 yoon, 200. Subhanallah 200. Loolu nga koy ubbee. Léegi nag nga dem commencé jàng suratu Yaasin. Soo koy jàng nag, ñi ngi koy jàngee, dégg nga, façon bi jàngin bi dina ñëw, waaye dañ la ci debatal ni même su nit nekkee ci kaso nga bëgg koo génne sax, mën nga koo génne incha Allah, su ànd ak coobaru Yàlla suñu borom. Waaw, taw xan aw karxan. Nee na su boobaa nag nii nga koy jëfee, maanaam nii nga koy liggéeyee. Juróom-ñaari Yaasin lay doon. Yaasin bu njëkk bi dangay commencé jàng suratu Yaasin. Soo yeggee ci baata mubiinun bu njëkk bi, nga wax lëx të tiilu 41, mooy yaa lëx të tiilu, yaa lëx të tiilu, nga wax ko 41 yoon. Nga dem ci suratu Fatiha, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, nga def ko 41, 41. Nga ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun juróom-ñaari yoon, muy benn, muy benn yoon. Léegi su ko defee da ngay dëppaat ci ñaareelu Yaasin bi, nga jàngaat commencé ci boppu suratu Yaasin. Soo yeggaatee ci mu biinun bu ñaareel bi, nga wax më të tiilu, më të tiilu 41. Nga jàng delluwaat ci faatihatul kitaab rahmaani rahimi 41, muy 41 yoon. Nga wax innama amruhu isa arada shay'an yaqulu kun fa yakunu juróom-ñaari yoon, muy ñaar. Boo gisee nag ñi bindoon lama xana jaxadin bi, baat yi nii mooy doomi lama xana jaxadin, dégg nga, suñ paree dañ la ko leeralal. Nga delluwaat commencé ci suratu Fatiha. Soo yeggaatu ci mu biir gu ñetteel gi, nga wax xëx tëx tiilu 41 yoon. Nga wax maliki yawmi diini 41. Innama amruhu isa arada shay'an yaqulu lahu kun fa yakun 41, muy ñett. Ñeenteelu mubin bi nga commencé waat ci njëlbeenu suratu Yaasin. Soo yeggee ci mubinu ñeenteel gi nag, dangay wax në tëx tiilu 41 yoon. Gis nga fee da nga waxoon lëx tëx tiilu, fii max tëx tiilu, fii xëx tëx tiilu, fii nga ne nëx tëx tiilu, nga def ko 41. Jàng iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu 41, innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakunu juróom-ñaari yoon. Dégg nga. Nga commencé waat ci njëlbeenu suratu Yaasin. Soo yeggee ci mu biinun juróomeel gi, dégg nga, yoon bu nekk nag da ngay dëppaat commencé ci bopp suratu Yaasin, doo jeexal Yaasin bi. Nga dëppaat ci bopp suratu Yaasin, boo yeggee ci mu biinun juróomeel bi, nga ne jeex tax tiilu 41, ihdina siraatal mustaqim 41, innama amruhu iza arada shay'an yaqulu kun fa yakunu juróom-ñaari yoon. Dégg nga, nga dëppaat ci bopp suratu Yaasin, nga ne nga jàngal suratu Yaasin. Boo yeggaatee ci mu biir bi juróom-ñaareel, juróom-benneel bi, nga ne xëx tëx tiilu 41, siraatal lazina an'amta alayhim 41, innama amruhu iza arada shay'an yaqulu kun fa yakunu juróom-ñaari yoon, muy juróom benneelu Yaasin bi. Waaye nag Yaasin yëpp benn bu ci nekk nag doo ko mottali, yoon bu mujj bi ci nga koy mottali. Nga dëppaat commencé ci suratu Yaasin ba yegg ci mu biinu juróom-ñaareel bi, nga ne dëx tëx tiilu 41, xayril maxdubi alayhim wala daalin amin 41, xayril maxdubi alayhim wala daalin 41. Boo yeggee ci mujj ba nga wax amin. Innama amruhu iza arada an yaqulu kun fa yakunu juróom-ñaari yoon. Fii nag ci ngay door a mottale saar ba mu jeex, dégg nga. Su ko defee saar wi jeex, Muy juróom-ñaari mubiinun, juróom-ñaari tur ci tur yi nga xam ne mooy doomi lama xana jaxadin. Xam nga lama xana jaxadin moo nekk nii. Lama xana jaxadin moo nekk nii. La taxtiilu bi nga jàngoon, ma taxtiilun, xa taxtiilun, na taxtiilun, ja taxtiilun, xa taxtiilun, da taxtiilun. Dafa xaju ci fii moo tax ñi ma la ko nii, waaye mooy tur yi nga waxoon, moo tax moo nekk doomi lama xana jaxadin, muy sirru bi. Léegi nag lii nii képp koo xam ne def nga ko, incha allah sun borom subhaanahu wa taala lépp loo ci ñaan, lépp loo ci ñaan gannaaw boo pare, Yàlla sunu borom dina la ko fajal lu mu gën a gaawee ak lu mu mën a doon nag. Donte nit ku nekk ci kaso la, incha allahu taala dina génn ci kaso gi, waaye nag bi isnillaahi taala wa bi hurmati Yaasin wal quraanil hakimi. Kon lii moo doon seen vidéo tey ci secret yu suratu Yaasin. Ñu leen di jox rendez-vous ci hasbunallah wa ni'mal wakilu incha allah. Su ngeen abonné ci Saloum Asrar di ngeen gis mbóot mu am solo ci hasbunallah wa ni'mal wakilu, moo xam ne soo ko jàngee, su dee ne kaaraange nga ci bëgg, mooy Yàlla suturaal la nga am protection, wala sax léegi nga bëgg ci xéwal, wërsëg, faja aju soxla, lépp rek nga delloo ko sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom mën na la ko defal. Kon nag na nga abonné ci Saloum Asrar ngir nga mën a jot beneen vidéo incha allah. Seen yitte mooy suñu soxla. Leen di jox rendez-vous ci hasbunallah wa ni'mal wakiil. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.